Alaaji, ñu mujjee ko ak Tafa Jaxate Assane moom nga xam ne bañ ko xamee ba léegi ay waxam daal mooy nañu xañ jiw. Mosuma dégg ñu def sortie boo xam ne à la une la mu ne nañu def lii ci Sénégal, nañu defaral Sénégal lii, mais nañu xañ rek, nañu xañ. Nee na amul kenn kenn ku bokk Pastef ku ñu war a bàyyi ngay bokk ci ak élection. Waxuma la sax di bàyyi Ousmane Sonko mu fi nekk di wut ay deuxième plan, premier plan, sixième plan. Moom Tafa moomu ñu wan.
Waaw, am na solo. Moustapha dey, li ma bëgg Sénégal yi bàyyi si xel mooy lépp lu mu leen wax te ngeen seen bët. Kon na ngeen si bàyyi xel bu baax a baax a baax si lim leen di wax.
Ndax moo dàqaloon waa ji.
Lépp lu mu wax kay teg nañ si bët.
Moo ne woon nañ ko tëj.
Lépp lu mu wax kay teg nga si bët.
Moo ne woon ñi ànd ak moom nañ leen tëj.
Lépp lu mu la wax kay teg nga si bët.
Moo ne woon nañ tas parti bi.
Lépp lu mu la wax kay teg nga ci bët.
Moo ne woon nañ leen jàppee terroriste.
Lépp lu mu la wax kay teg nga ci bët. Mi ngi noonu. Kon na nga jàpp ni lii mu wax nii doonul loo xamante ni ay waxantu la. Lu ñu signé la teg ci taabal ci.
Waaw, dama ne mag mu mel ni moom war naa nekk cim réew naan nañu yàq rek, maanaam luy yàqal nit rek.
Ah, wax na dëgg kay, ginnaaw loolu la opté kay, dañ ko ci encouragé rek, joxe hélas.
Waaw, incha allah. Alaaji, noo gisee Tafa?
Ah, Tafa nag dafa war a xam ni carte gi daa jaxasoo te mu réer ci carte gi. Carte gi fi mu toll nii moom bokkatut ci ñuy dox, maanaam dafa nekkaat fa mu nekkoon ba tey. Xam nga Moussa moom dafay seen ndóol muy ñëw, xamut nu muy def ba esquiver ndóol gii di ñëw, parce que Moussa Diakhaté xam na ni fii ba 5 weer wala lu ko yées, Moussa Diakhaté xam na ni chômeur lay doon. Waaw, ci moom xam na ko, xam na ni fi mu Mi ngi jëg.
Te loolu de neexut. Ñu ne nit ki fii ak nangami weer ay chômeur
fi mu toll nii xam xool loolu la xool ba gis ko, dafa gis chômeur di ñëw, mën naa dem sax ba mbëkk gaal gi. Fi mu toll nii lii di ñëw ci kanamam.
Maanaam mu jël gaal.
Wóor na Yàlla, lii di ñëw ci kanamam moom la xam ni maanaam xam nga yow sooy bu pareen saay Moussa Diakhaté buy wax du ngeen xool. Xam nga c'est que yow mi nekk nii sénégalais buy ñëw di liggéey di wàcc di dem sa yoon, maanaam pareen saay doo gis yëf yi, mais maanaam moom dafay gis mbir mi riir di ñëw. Moo tax bu ciy wax du ànd ak sago. Moo tax pareen saay buy wax sax da nga naan waa kii lu tax muy wax lii, mais maanaam dafa am ci lu mu ne, am lu muy gis te yow gisoo ko. Li muy gis muy ñëw, dafa xam ni lii mënu ci dara, parce que dafa am loo xamante ni bi tey, xam nga bu njëkk ba ñoom ñëpp dañuy wax Sonko. Gis nga li leen di faagaagal ñoom léegi, ñoom dem nañ ba xam ni mën naa jóge fu ne.
Waaw.
Comprendre?
Si, maanaam dañoo yëg lii riir.
Maanaam dem nañ ba xam ni mën naa jóge fu ne léegi.
Yëguñu ko, teguñu seen bët, waaye xam nañ ni daal.
Comprendre?
Loo leen fii jëlee la.
Parce que léegi dafa am benn affaire boo xam ne dafa maanaam Pastef dañ ko loolu dañ ko jéggi. Dañ ko da et puis ñi ngi koy démontrer. Maanaam booy yi li ñu lay wax mooy ku Sonko ne yow a yow a. Am na booy yoo xamante ne dañuy wax ne bu doon bank bii la, ne moom bank bii la, bank bii la.
Ah oui.
Maanaam ñoom génn nañ ci cadre sax mu nekk nitu Pastef wala mu nekk kii, mais dañ ne kum ne yow a yow a.
moom
Kooku mënatoo koo te.
Waaw.
Maanaam esprit bi bu demee ba nekk loo xamante ne bii léegi tey ku Sonko ne yow a yow a.
Démb am na ko ne ma
Sonko mën na leen a bàyyi ba ñu tànn ba pare. Mu ne diwa.
Démb am na ko ne bu nee président Macky Sall dañ koy topp.
Yaa ngi dégg?
Même bu ne woon Tafa mii la sax fii ak 3 weer mooy nekk
Mais c'est que c'est que problème bi loolu moo tax ñoom Moustapha Diakhaté nañ xam ne lii mënatuñu ci dara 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 dara, mënatuñ ko ci. Billaay mënatuñ ci dara. Xam nga lan mooy seen problème? Élection jot rek ñëw mu kii, parce que jéggi na loolu yëpp.
Mooy bouton bi Tahirou di wax.
li nga xamante ni bi li Tahirou di wax.
Bouton bi.
Jéggi na yooyu yëpp. Yaa ngi dégg? Jéggi na loolu yëpp. Fi mu toll nii tey mën nañ ba conseil constitutionnel daal di ne valider ay candidature, ñu ne ñii la, ngay soog a dégg kan la. Dëggantaan.
Si.
Te bu boobaa jeex na.
Ok.
Te ñoom léegi xam nañ ni lii mënatul ne.
Nga dëgg.
Donc fi mu toll nii mu ñoom Moussa Diakhaté pare nañ.
Agsi nañ daal. D'accord.
Te nag loolu ka ko sunu borom defal ma nga ca Cap Manuel.
Wallaay wallaay.
Donc nag képp koo xamante ni kii bëgg ngaa sowe gaal gaa ngi.
Mais ñoom ñii tey bu gaa ñi ne club nuñ fi nekkaatee?
Ah, dana ñu këlëb de. Ku yabu jéem a defaru de.
Léegi nu ñu fi nekkaat?
Ku yabu jéem a Ku yabu fi mu toll nii.
Naxante, naxante.
Man de bu ma ci nekkoon,
Waaw.
danaa soppi doxalin de.
Waaw, yow xam nga fi mu doon tey, Alaaji, tey xam nga yow yaa ngi wax sa xalaat, donte ne am na pouvoir bi ñu naan Alaaji àndut ak ñun, mais yow ku fi mënoon a toog amoo problème yow ci sa bopp, ci sa conscience ak nit ñi.
Déedéet.
Mais dafa am nit ñoo xam ne bu pouvoir bi daanoo moom fu ñu jëm ngay wax.
Ah, bu daanoon kañ danañ am problème.
Mën nañ lu ne.
Ah.
Ne ko mën nañ lu ne.
Man daal li may wax mooy Sooy bu xam nga combat boo mënta gañe, teel caa génn.
Mën nañu ne. Waaw. D'accord.
Combat bi mënuñu koo gañe.
Mënuñu koo bañ.
Déedéet. Parce que combat bi, combat maanaam dafa mel ni nga kuy xeex ak peuple.
C'est impossible. Ok.
Xam nga booy li ñu lay wax ne moom lañ doon def ci mbedd bi ba nañ ko fi mu toll nii. Élection rek lañ jëm de.
Focus.
Xeexuñu kenn ci mbedd mi.
Acca.
Xeexuñu, xuloowuñ.
Macha Allah.
Dàggasante wuñ, wuy wuñ ci patu.
D'accord.
Ñu ngi ci lañ de.